Yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Guddik fukkeel ga ak ñeent, ku ci julli 8 rakka, rakka bu ci ne Fatiha ak Isaa Jaa 7 yoon, mel na ne ku saraxe 1000 dinaar, goreel 1000 jaam, lele 1000 ñu xiif, te des na ko des na nangu ak julleem ak kooram, te des na ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp, te bis pénc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit. Maanaam kon ci bisu pénc ba du jàq, du tiit, te des na ko rambuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen ca àjjana, te desu leen xisaab. Maanaahu yamal xiyaam des na ko rambuloo lu ko soob ci ñu waroon dem sawara te kenn du leen xisaab.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.